Yàgg te wér. Xam nga tey, parce que li nga def nii éducation la, li nga def nii leçon la, mais li nga def nii dafay.
Ñànku, ziyaare naa la bu baax a baax.
Yàlla na Yàlla nangu ziar. Maa ngi lay nuyu, di nuyu su mbokk internet yi nga xam ne ñooy seetaan site bi yëpp, macha Allah.
Macha Allah. Tey Yacine moo aye moo puce, ngeen nekkoon ci milieu bi, tey ba mu samp lu doy nii, dara ñaawut. Tey soo ñu doon wax ci Yacine, lan nga?
Waaw, Yacine nit ku baax la aussi, nit ku disponible, comédienne la, sunu mbokk artiste la. Mu def lu baree baree bare bare ci Sénégal. Donc par rapport ak koor yi ñu doon def ak ñoom Tan Bombe, donc defoon na ci performance bi yaatu, ñëpp ràññee ko. Tey suy continuer, ñu bokk ak moom milieu bi, mu xëy tijji boutique, ñun ñëpp war a ñëw soutenir ko, parce que doole jën ndox. Waaw, ñun dañ ko war a ñëw may ko doole bu baax, ñëpp ñëw di jëndee ci bitigam bi. Lépp luy produit cosmétique am na ko, kenn waratul a jëndee feneen fu dul ci Santal, rawatina ñun artistes yi.
Ndeysaan, mu nekk jigéen, c'est pas évident, waaye ngeen gis ko tey mu yegg si di nekk jigéen ba nga xam ne ci artiste, ndax souvent dañu naan milieu artistique bi, surtout théâtral bi, dafa doy waar. Lan nga ci?
Waaw, mais moom jàmbaar la aussi. Xam nga milieu yëpp yëpp a doy waar, fépp fu ay góor a jigéen di daje rek dafay doy waar. Waaye nit ki yow yaay xam li nga bëgg rek, nga ànd ak sa fulla ak sa fayda. Donc moom jàmbaar la, nit ku baax la. Donc ñun maam sama xamante ak moom ci Penda, te Penda la jóge, Penda Events. Donc waaw, Penda nit ku baax, waaw, wax dëgg Yàlla. Moo ñuy wax nañ ñëw aussi soutenir ko. Donc dañoo ñëw en tant que ay artiste, waaye dañoo ñëw en tant que ay membre Penda Events. Donc mu nekk xaritam. Donc ñoom ñaar ñi yàgg, su xewelee ñun ñëpp war a ànd ñëw. Donc moo tax comme fu ñu gisee Doucouré rek gis Ñànku, daanaka équipe bi yëpp mat nañu.
Macha Allah. Ñànku, ci lan la ne? Gis nañ la gis.
Waaw, ñi ngi ci produit yi. Saa yi démarré nañ benn projet QG de Ñànku, commencé na. Te ñu ngi waajal yeneen affaire yi.
Lan lañ ci mën a xaar?
Waaw, yu comédie comme dab Ñànku koy ko xam ci comédie.
Ñànku d'habitude.
Waaw, mais ñi nga nañ xaar yeneen.
Yeneen style.
Waaw, yu garaaw.
Loolu exclusif la. Waaye damay jàll ci ka nga xam ne moo di Doucouré. Est-ce que duma taxawee nii? Ah, Doucouré, sañ-sañ nga trop.
Ñu séq la.
Waaw, ci loo ne?
Sant Sëñ Tuubaa, sant Yàlla bu baax, di si gërëm suñu ñaari waajur, di ñaanal ñëpp jàmm, Yàlla na ñëpp am jàmm.
Macha Allah. Alors Doucouré, xam nañ ni artiste comédien bu mag a mag la. Tey Yacine Jolie Chantal Bouti bu woote lu mel nii tey, lan mooy seen relation tout d'abord?
Bon, ñu naan wax waxaat du bëri wax, waaye mooy li ñaa ngi ko wax léegi rek, damay répété waat un peu rek pour dire que ni li ñu fi indi tey kàddu kilifa la, muy suñu kilifa, mais bu dul kilifa it, kii xewle tey dañoo bokk, dañu di suñu nawle artiste. Donc ku ci mel ni Penda Events, muy liggéey ak moom tey bu ñu yabalee ci jëmm ji.
Penda mooy seen productrice temps yi.
Mooy suñu ménagère.
Mooy seen ménagère.
Waaw, te fi mu yabal daf na yabal suñu kër. Waaw, ci koo xam ne suñu deret la, ñu bokk ak moom lépp, ni ko ñaan ko waxee rek, dañoo ñëw sot si. Waaw, donc di ko ñaanal jàmm. Képp ku bëggatu lu baax nag ci wàllu produit cosmétique, feneen foo ko def yàqu nga ko.
Xanaa gisoon ni ma def.
Ni ma def ko dàq, tàmbalee gu ma diw.
Badou, alors Doucouré, ñu gis ñu gëj laa gis, ci lan nga nekk?
Bon, xam naa da nga gëj a seetaan télé nag. Waaw, parce que.
Non, théâtralement.
Théâtralement parlant, je parle, parce que Even Pro, boo xoolee série bi fay daw di borom kër, ñu ngi fa. Am na ay production yu bees tamit yoo xam ne ñu ngi en cours. Donc di ñaan Yàlla rek def chaque jour di continuer, Yàlla rek ko mën, te Yàlla nañu Yàlla may kàttan bu ñu leen di bégalee, te duñu juum, te bu ñu jéppi, te yéen Yàlla defal leen jàmm.
Kontaan. Mais sa relation ak Ñànku lan la?
Sama deret la.
Sa deret la, loo leen bokk?
Sama deret la, deret.
Ah, mais deret ma nga rakk ngeen, ay doomu nijaay, doomu bàjjen ngeen, wala fa demee?
Sama deret la.
Sa deret la.
Sang sang.
Merci. Kon jeex na.
Sunu soppe bi ñëw na, la grande dame, la grande diva. Nit ku am jom, nit ku am fulla, ku réew mi actuellement ni ñu ngi ci centre commercial bu mag bi. Yacine ñëw na.
Waaye nag Yacine yegg si na.
Ma ne ko Yacine ñëw na. Waaw. Waaw. Ma ne ko soo yegsee ñu wane la. Waaw.
Sama gars yi, oh. Nañu organisé wu ñu liggéey normal waaye ñun ñëpp.
Jàmbaar nga de.
Baax bari Couleur bu cooli baree du yow.
Alaaji Malick jàmbaar.
Waaye mais jëpp bu baree Yacine la.
Wàcc na.
Barkalla macha Allah, Yacine yegg si na. Mbokk réew mi.
Yacine.
Nee naa la réew mi ñu nekk. Di nga fi yow dégg ki la mag. Waaye Tubaarkalla macha Allah, ku la bu jëm.
Yacine. Yacine.
Doo ko dégg si.
Dafa am lu ma lay nuyoo man Père Mbow.
Bu cooli baree du yow, waaye jëf bu baree Yacine la. Tubaarkalla macha Allah, Yacine doxal ñëw. Yacine doxal dugg si. Mbokkum réew mi yegg si na. Yaay nee naa leen tey ngeen taxaw def tey daal di xëy bureau. Tubaarkalla macha Allah, Yacine mi nga xamante ne moo saxal ngaay. Tubaarkalla macha Allah.
Ak am jom nangoo liggéey. Barke Serigne Saliou Mbacké da la koy nangul. Lébu baa ngi sa ginnaaw. Lébu baa ngi maram ndooy borom 12 ñaari Yaasin yegsi na.
Yacine yegsi na. Ay waay, ay waay, ay waay. Waa léegi Yacine yegsi na. Dañoo bëgg ku ci nekk ñi, à part les journalistes yi nga xamante ne ñoo yore caméra ak micro, ñi ci des ñëpp nañu toog, parce que Yacine bu yegsee day dox dem daal di dagg ruban bi. Bu daggee ruban bi, vente privée bi commencé. Ndax bu ñu fàtte ni tamit li ñu gën a yëkkati mooy tey dañoo bëgg a jaay 50% de réduction la ñu def tey ci Jolie Chantal. Bienvenue au centre commercial Ben Abdallah. Yacine Ma Puce moo woote tey Jolie Chantal bi ci Yacine la jaar. Boo demul dara ci wax jàng nag li muy def, li muy def xalaat.
Nga xamante ne tubaab fa kàlla macha Allah.
Am jom, nangoo liggéey ci Yacine. Yàlla na Yàlla defal jàmm. La femme ko daan di jàmbaar nga ci liggéey rek moo ngi nii di dagg. Macha Allah, jàmbaar nga.
Wax yow réew.
Jàmbaar jaa ngi.
Réew mi tubaab fa
borom savon yi, borom savon yi, borom diw yi.
Yàlla liggéey la wala ci réew mi.
Waaw.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di am mbégte bu baax a baax ànd ak yéen ci li nga xam ne moo di ouverture boutique Jolie Chantal di Yacine Ndiaye, nekk ci réew mi, nekk jàmbaar, bokk na ci jigéen ñi nga xam ne nominé nañ ko yàggul dara les plus braves femmes yi nga xam ne ñi ngi ci réew mi, nekk jàmbaar di doxal li nga xam ne mooy wàllu liggéey. Tout d'abord ñu ngi lay nuyu di la wax félicitation, yal na Yàlla barkeel ouverture boutique bi nga xam ne moom nga ubbi fii ci Sacré-Cœur. Ñu ngi lay nuyu di la bàyyi nga nuyu mbokk yi lay suivre en direct. Yacine.
Maa ngi lay fay, maa ngi nuyu Sénégal, maa ngi nuyu képp koo xam ne yaa ngi fi teew safoo Jolie Chantal Beauty. Du ma commencé nag ci te du ma wax ne alhamdulilahi rabil alamin, ndax damay commencé ci bismillahi rahmaani rahim, gërëm sama papa bi nga xamante ne yar na ma yar bu baax, teg ma ci yoonu siraatal mustaqim ba ma jub te nangoo liggéey. Di ñaanal aussi sama yaay ji nga xamante ne mu ngi feesu barsaak, yal na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana. May ñaan Yàlla suuf woyof ci kawam. May gërëm sama famille bi nga xamante ne ñoo nekk fii, samay sœur, samay mag ñi nga xamante ne ñoo ma dooleel. Di gërëm aussi Sama ay égéries yi ba nga xamante ne liggéey bi man ak ñoom ñoo ci ànd te dara ñaawul. Jooyuma assistante, jooyuma égérie, jooyuma xarit. Di leen ñaanal Yàlla, di ñaan Jolie Chantal avancé ci kaw ci kanam. May gërëm aussi sama staff, parce que bii bu lii taxawee ñoom la. Damay lim nag parce que ku la defal lu baax da nga koy wax.
Dëgg la.
Damaa nekk di liggéey, ñu jàpp ci lool. May gërëm Gomis, ndax wax fa dëgg Yàlla, borom Siweulko TV, ku ma taxawu la, ku ma jàppale la, ku ma dooleel la.
Dëgg la. Macha Allah.
May gërëm aussi Idali, parce que bi ñu commencé ba tey mu ngi may yéene pour ma dem à l'avant. Idali borom Click Dakar, yal na ko Yàlla fay. May gërëm aussi Ali. Ali mi ngi ciy jàpp, Ali Thiam, fu ma ko woo muyu ma. Di la gërëm aussi Vito. Wax fa dëgg Yàlla, bi ma ànd ak yéen ba tey aw ma dara lu ma naqari. Yéen ak may tette, yéen ak may dooleel. Di gërëm aussi sama benn rakk boo xamante ne bëggul ku ko tudd, chaque jour mi ngi sama gannaaw. Dama koy ñaanal Yàlla, Yàlla fay ko xolam, Yàlla mottali yéeneem. Di gërëm nag si la Matar si nekk Alassane, borom maam buuri baayu Khadija.
Eh waay ndaw Samba Ah.
Kookoo ma dooleel.
Dëgg neexut.
Ma koy ñaanal rek lu mu ñàkk ci man, yal na ko Yàlla fuulal.
Amiin.
Yàlla bàyyi ko fi ba ci kanam, may ko gudd fan ak wér.
Amiin. Amiin.
Di def nag mention spéciale Vito à Massamba Diop, Mass Dakar Live.
Dëgg la.
Mooy sama manager, di sama frère, di sama bras droit.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la.
Moo ma dooleel.
Ndeysaan.
Lu ma mën nii, Yàlla ak yéen ak samay waajur ak Mass la.
Dëgg la.
Mass jàppale ma nag te daw ci dara, dooleel ma te daw ci dara. Lu ma bëgg mu ngi ci. Lépp loo xam te ne bëgg na sama liggéey di jëmale kanam, Mass mu ngi fi. Dama koy ñaanal Dakar Live fam bi nekk ay télé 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 ci barki Seydina Mouhamed. Du ma tàyyi nag di ko remercier. Moo tax nag waa team Jolie Chantal Beauty ak suñu staff ak sama égérie yi dañoo dajaloo jox Mass cadeau, jox ko 225 mètres carrés yoo xamante ne titre foncier bàyyi la.
Ndeysaan ah.
Après moom mu def lu ko neex rek.
Ndeysaan.
Ndax ñun kontaan nañ ci moom. Te duma taayee di ko gërëm.
Dëgg la.
Diop, aw ma sa fay.
Alors, Dëgg la, loolu am na solo, ñu ngi lay kontaanee bu baax, mais foog nga wax ci li nga xam ne moo di moo fi dajale nit bi, foog nga wax aussi li nga xam ne moo tax ñëpp daal di fiy dajee tey. Foo wéeree, foo liñ ne wolof di wax, foo sànni mbàtt mu toj. Lan la ba Yacine Ndiaye bi mu wootee ñëpp daal di ñëw wuy si ko ci li nga xam ne moo di ouverture boutique bi?
Waaw, liggéey rek. Xam nga liggéey dafa am solo. Góor baax na, jigéen baax na. Li góor di mën ba mën ko andi, ñun tey jii jigéen ñi buñ si mënee jàpp, day gën a yokk ci développement réew mi. Donc liggéey bi nga xamante ne moom laa liggéey nii ba ubbi Jolie Chantal Beauty, commencé wul tey nag, c'est depuis 2021. Donc j'ai eu 5 ans d'expérience. 5 ans expérience yooyu, li tax ma dajale fi nit ñi tey mooy Jolie Chantal liggéey na te liggéey bu wóor lay liggéey. Jolie Chantal liggéey na te liggéey bu am jom lay liggéey. Jolie Chantal liggéey na ndax day saytu po yi, ñëwul rek jaay nii pour ku nekk jënd dem. Donc non, non, li may liggéey dama ko xam, dama ko jàng, dama ko gëstu, dama ci am ay diplôme, gëstu ko 5 ans, toppatoo po yi 5 ans, doog a mën a génn tey nag tal samay mbagg. Donc moo tax ma woote tey ouverture ci centre commercial bi, boutique bu bees ñu koy inauguré. Ma woo Sénégal, woo ñëpp, woo képp koo xam te ne sama cliente nga. Donc mooy loolu daal.
Mais Yacine, maa ngi lay féliciter encore une fois. Sànq da nga jox sa borom kër. Mais je pense que ne joué na rôle bu am importance tey si sa carrière, fi nga jógee ba fi nga yegg si tey.
Dëgg la, parce que kenn mënul wax lépp. Moo tax xam nga nit ki boo koy ñaanal ñaanal bu ëpp sax yaa ngi koy catu. Donc li nekk ci xol yi rek moo am solo, ndaxte grande dame bu nekk am na góor bu koy dooleel ci gannaawam. Donc dama koy ñaanal.
Macha Allah.
Acca, bala nga tëj, foog nga wax ci nomination yi nga xam ne def nañ la ko bu yàggul dara, les femmes les plus braves, nga bokk ci ñi nga xam ne bokk nañ ci ñi ñu nominé. Lan nga wax ci loolu nga xam ne jël nañ ko di trophée bu mag teg ko sa loxo laata ngay tëj?
Waa, am mbégte ak contentement rek, ndax ku liggéey ba sa liggéey fay la, sa jaan wàcc na.
Dëgg la.
Liggéey bu wóor ak liggéey bu set moo tax Galsen Icon Award nominé ma, jox ma diplôme boo xamante ne mu ngi reconnaître man li may bay sama waar biir.
Sénégal ak international. May kontaan ci nomination bi, di leen jaajëfal waa Galsen Icon Award, di leen wax bonne continuation, parce que li ñu def rafet na. Xool ay femmes leaders, xool ñi ci gën a am solo nga nominé leen, loolu c'est très important. Ñu ngi participer ci développement wu réew mi.
Alors Yacine, quels sont les projets futurs?
Acca, jërëjëf.
Ndax boutique bi rek la wala am nga yeneen projet?
Waaw, du boutique bi kese, parce que 5 ans d'expérience du ay caaxaan. Am nañu boutique fii nii Sacré-Cœur, mooy bu bees bi ñuy tijji. Ku ne xam na am na showroom Ouest Foire. Ouest Foire nag showroom bu mag lañ fa am. Dañuy def cosmétique, dañuy def senteur, dañuy def séduction, dañuy def capillaire. Lépp loo xamante ne moom la jigéen di soxla dañu koy def. Ndax bu fekkee ne sa peau da nga ko defar ba mu rafet, faaw nga xeeñ neex nag sama waa ji. Te boo xeeñee neex ba pare, faaw xam nga jigéen karaw da cee am importance. Nga am teint bu naturel, nga defar sa karaw mu daanu, après nga nekk femme fatale, ñu jox la suñuy baax baaxu séduction. Loolu dafa leer, mënul ñàkk. Yaa ngi nii laal sa teint Jolie Chantal la.
Jërëjëf, merci beaucoup. Ci kanam ñu yeggale.
Incha Allah.
Jërëjëf.
Ok.
Jolie Chantal Beauty, yàlla nañu dem ba nii ñu ko ubbee fii tey, ñu koy ubbee ci gox ak gox ak gox goxaat yi ci réew. Ndiolé, du ma tëj, waaye dama lay jox nga baaxantal wax lu baax, ndax nag yëf yi tubaarkàlla, askan wi bëri nañu fi, artistes yi bëri nañu, te ku ne war a barkeelu.
Ba pare yaa ba pare Youssou Dieng.
Ndiolé, ñëwal.
Da ngaa tudd xale bu baax.
Billaay ndeysaan.
Xale bu bari jom, bu nangoo liggéey, muy Yacine. Barki démb bi mu yóbbu jëkkëram Màkka, def ay valisam, jàkkaarloog ay njëkki, teg million ya. Géwél ya bari nañu, waaye dana ma Ndiolé, yow mii ay taxaw defar.
Xam ne doo ko yàqal.
Ca loolu lépp ci yoon bu baax bi.
Dëgg la.
Nga bari jom, nangoo liggéey. Tey ku ne xam na ne programme bi dafa bari, waaye ku ci muus rek bala ngaa dem fenn dina ñëw ne la lii ngay liggéey te nga organiser ko. Yal na ci Yàlla ak Serigne Fallou Mbacké def xewal. Nangu nga liggéey, bari nga jom, bëgg nga sa ndey, loo fekke fekk ko, xawma loo wute mbaa mu nangu.
Lay dëgg.
Tubaarkàlla, macha Allah, jom rek nag rek liggéey la ñu woote. Géwél yi sax am nañu métier. Youssou Dieng, géwél yi sax am nañu métier.
Dëgg la.
Dañuy xëy liggéey yi ba ngoon, ñu door a dem programme bu ñu dem. Ndeye Gueye, suñu waajaa ngi nii toog. Sa boutique bii nag, lépp loo ci séentu, yàlla la ko Yàlla yombalal. Lépp loo ci bëgg, yàlla na woyof ci sa kaw, parce que yow liggéey rek nga xam. Ba pare li ma saf ci moom mooy dangaa jël démb teg magay ak koraan yi. Kii lu ma musique moo ko tëgg, magay sekk ca buy tëgg day tëgg ak yéen, boole kooku di jël alalam di def ci sama musique. Yàlla na sa jàmm yàlla. Kon nag yàlla na nga yeggaleeg sa sago. Dañuy gàttal, bàyyi Ndeye Gueye tuuti mu wax.
Ndeye Gueye, Ndeye Gueye, balaa ngaa ñëw, Ndiolé, yow da ngay taxaw nii ndax dañ laa war a jàppal yaa Ndeye Gueye bu ngeen waxee ba pare. Kii nag moom danoo bokk lu mënta séggoo yàgg lool, mën naa ne sax tëngéej la dëkk, mais nekk bu baax. Ndeye Gueye bëgg ñu bëgg Kora mi ba mu jeex tàkk. Kora lu muy xew la, Ndeye Gueye mii la ci moom la ci wóor. Waaye Kora, nit boo ànd ak say mbokk rek lu mel nii du la jox. Dangaa ànd ak say mbokk di récolte bi ci pays. Yow da ngay lébu, waaye da nga koo gëm. Tey boo gisee fii environnement bi, nga xam ne Tëngéej ak Bargny ak département bi Cap-Vert ñëpp fi daje tey. Njërë Mbay Demba, Xoya Mbay Demba, Laati Mbay Demba ak yaa Pay Mbay Demba, Ali Suko Buur Ndóom Gumba jigéenum songaan gay maam Sambare gay mi ne si gaal yaxara ceeb yaay maay Fatou Gande yaay sow ndooy yaxara cew wejji cew maam lay jàmmaas cew mi jare woon yoo fay seen maam bànne ngore sanam ane ngore sanam ana yaay Kumba Njaay. Yow boo melul ni tooñ, kontaan nañu nag di la ñaanal, ndax say mbokk bu la ñaanalee rek mu dal li nga ubbi nii jiital ci say mbokk. Yàlla ci suñu borom teg loxo ci darajay Seydina Muhammad. Kontaan nañu.
Ndeye Gueye, man maay sa kilifa, nga jox ma ko, ma xam ko, ngay suñu fierté, ñu bokk dëkk Géejawaay, ngay kilifa di liggéey ci réew mi. Su ma la nee maay wax ba pare nga soog a wax, fierté lay doon ci yow. Séri Papa Junni nga bari jom lool, li liggéeyee sa baay Adja Habib Boye sa yaay, yaa bokk ak Cheikh Gueye ak Khadim Gueye ak Liwi Gueye. Barki Seydil Hadji Malick, ngay koo xamante ni kenn nga ci réew mi. Nit mën na laa ëpp yaram de, ëpp la dayoo, waaye gën laa rëy xol, gën la jikko. Suñu borom sax man nag li ma ci wax du bari, mooy man gan laa ci kii, mais dëkk laa ndax maas mii. Te nag d'abord jaboot ku doon ku laal doom ja rek, lépp loo xamante ni def nga ci moom ci lu baax, sama xol bi day sedd. Maas mii, barki Seydil Hadji Malick, moo tax ma bàyyi samay itte. Nii may wax ak yow, suma doomi bopp ci Sidi Diop mi ngi may woo téléphone pour am fu mu ànd. Ma ne ko mission bii dinaa ko conclure, jàkkaarloog soxna si, xamal ko ni ko bis ni ki tey ci ñi nga xamante ni ñooy sa encadrement di sa ay complice, man Père Mbow ci laa bokk. Tëngéej fa laa dëkk, ndax Arafat la sama doom di sëy ak Bargny, ngay doomi gor, di doomi lébu, di jàmbaar piir. Ñii nag sama doomi bopp lañu. Lii nag tax man xale bi musuma xam ni lébu la, ndax showbiz bi mu nekk kenn musu ko cee. Kon Maas, Maas, fii la teg sa tànk, fii la jàppal. Nit da ngay sérieux, nit da ngay gore, nit da ngay yaru, nit da ngay am ay teggin, waaye nit da ngay bari ay valeur.
Am nit ñee ko gën ba nga ko amee yow nag moo dégg leen am alal am nit ñee ko gën ba nga ko amee ba tey Yaasin. Am alal bilaay wallaay am nit ñee ko gën ba nga ko amee ba tey ba tey yow ñàkkoo dara. Am nit ñee ko gën Yaasin ba nga ko amee ba tey ba tey. Bokk ci du tax ko dara mu yàgg bilaay wallaay. Nga ne léegi yaay maanaam maas kenn du ko wax. Bilaay ku ne xam nga gën a mën doo ko dul nangu. Maas yooyu kaani xeeñ du yooyu nañ teey. Tey leen xoolal te ak nañ teey yooyu kaani xeeñ du yooyu nañu teey. Li ma bëggoon ci ci gaal borom bar bi géej sama rakk jaa ngi nii may yow la woon bilaay ca asula boo boobaa ngi nii bilaay ca asula boo tey ma wakk la ba mu neex kenn du ko dindi. Am alal am nit ñee ko gën ba mu la amee ba tey Yaasin ñu dem muñu dara. Gis nga Yaasin, tey ma wax la lu neex, tey ma wax la lu neex, nga dégg lu neex, doomu Maas wax la lu neex, Sëriñ Papa wax la lu neex, Jàgg ba seen wax la lu neex. Yaasin lu la waroon takk nii ba takk ay lu la waroon seen ñala tala ko taasu ma taasuwaat ko man wax ko di ko tool ndax du tey mu jot gëne léegi yaay maa la man nga dem da wax ku ne xam nga tey man ko. Waaye sama sa ma ne waa baal leen ma, baal leen ma, baal leen ma, dama doon taasu, may leen ma tuuti rek. Tikke may ma tuuti rek, tikke baal ma. Dama ne waaw, ma ne waaw, ma ne waaw, may leen ma ki yegg si dinañ ko wax. Waaw, may leen ma, waaw, may leen ma. Femme leader, madame Mbacke, nuyu nañu la. Waaye dama ne Maas, maam Yaasin bi su ma ko ñëwalee daf maa war. Man ku ne gëj na maa gis sax man ci ay programme. May ñëw la woon ca Asuna boo ñu sey sëri ba yàgg na lool. C'était en 2010. Muy sama mbokk nag, kii nga woon ca série ba, sama rakk ji boobu ba tey la ma jàpp bàyyi ma. Ma ne lii yàlla na nekk ay place place. Barke Sëriñ Tuuba, yàlla na nga mën lu ko raw sama rakk ji. Waaye lii la Viviane way.
Way du sens mérite. Barke Sëriñ Tuuba, dama ni la ilaha illallah. Why you know what I'm talking about? You know what I'm saying? Ñu ngi wër di wax rek. Man ci daal ak lu mënti am na ay.
Alors, ces internautes, gannaaw inauguration bi, gis ngeen ambiance ba nga xam ne Yacine Jolie bu Chantal Boutique daal dina koy def. Mais là nag dañoo gis l'arrivée de Bijou Ngoné, la reine mère, borom BD 360, moom it mu ànd ceeg Yacine Jolie Chantal Boutique ci liggéey bu am solo bi. Waaye ñu gis Omaro, ah Omaro bu Wally Ballago Seck. Bijou, ziar nañ la bu baax a baax.
Delloo ziar système, maa ngi leen nuyu, di nuyu sa mbokk internet yi ñu seetaan yëpp.
Alors la ñu gis la ci inauguration bi, yaag Jolie Chantal Boutique, nga gérer ko organisation bi yëpp. Tey lan moo leen lii ba nga xam ne def nga liggéey bu am solo ci inauguration bi?
Tout d'abord maa ngi lay nuyu, di nuyu sa mbokk internet yi seetaan, ah di nuyu bu baax a baax Jolie mi nga xamante ne moom la ñu fekk si, di nuyu sama xarit, sama doomu ndey Omar. Ah damay am satisfaction à chaque fois, moom xam nga lépp benn la, maax moom sotti ceeg def ci. Donc di am satisfaction ndax Jolie moom moo ma gisal boppam, bëggal ma boppam. Donc muy loo xamante ne sas la encore une fois de plus, ñu ñëw fekk si ko si, ah muy jigéen joo xamante ne jigéenu jàmbaar la, jigéenu liggéeykat. Te ñun defe naa wax dëgg Yàlla fu ñu tardé rek, jigéenu liggéeykat, jigéenu jàmbaar moo ñu fa tardé. Donc mu ñëw am confiance ci ñun, ah dénk ñu ko, wax dëgg Yàlla ñu doxal ko comme niñ ko kéem kàttan ni ñu ko mënee. Bëggoon nañ sax mu gën a mag lii, waaye comme ñu nekk si weeru gàmm et cetera. Donc te centre commercial bi, wax dëgg Yàlla dañ ko bokk ak ay nit, mu bokk kook ay naataangoom. Waaye ku ne xam na ne wax dëgg Yàlla centre commercial bi yëg na tey ni que star ñëw na fi, du dëgg, ah yëg na aussi ni que ndaanaan ñëw na fi. Donc dañ koy ñaanal Yàlla tawfiix ak sutura, ah ak jàmm ju sax dàkk ci boutique bi nga xamante ne ubbi na ko. Tam moom xam nga jàmbaar la, bii du ne bii mooy gulet ci boutique am, te it du fii la yem incha Allah.
Alors, Jolie Chantal, qu'est-ce que ça fait de travailler avec Bijou Ngoné?
Ça me fait énormément de plaisir parce que Bijou BD 360 la àndal, te Bijou kenn ku ne xam na ne jigéenu jàmbaar la, référence la, jigéen buy participer ci développement réew mi la. Donc ku bëgg doon jàmbaar te àndoo ak Bijou, sa jàmbaar des na de.
Lan moo tax nga wax loolu?
Waaw, parce que xam nga ku iñaanul, boo gisee nit kuy liggéey di jàppale nit ñi te Yàlla tax, loolu da nga koy saluer. Donc dama gis muy liggéey te commencé wul liggéey tey, bi ko nit ñi xamee ci liggéey yàgg na, te moom képp kuy liggéey mu ngi lay dooleel. Donc loolu dafa jafe. Mënoon na liggéey moom kese, du ko teree dem, mais day xool képp koo xam ne bëgg na nekk jàmbaar mu ànd ak yow dooleel la. Donc loolu yombul. Donc Bijou dañ koy ñaan rek, ah li muy def Yàlla gën ko yokku, yeneen i leader xaj ci, mu liggéeyal Sénégal international comme ni nga koy defee, Yàlla gën a yaatal daal, parce que ñaanal ko rek laa dese, ah vraiment.
Ba boutique yi nekk free shop, waaw, mënut a ñàkk.
Alors Omaro.
Man dama am kontaante bu rëy, parce que Yacine suma jigéen la, suma xarit la. Bu xewlee wareef la ci man ma ñëw. Waaye su ma ñëwee fekk fi sama seex bu jigéen bi, sama xel day dal. Yacine nag, boo tëddee nelawal te xam ne liggéey rek la war. Kuy sa manager ñu ne Bijou Ngoné, kuy sa porte parole ñu ne Omaro, kuy sa géwél ñu ne Père Maw. Ah Yacine, boo tiitee danaa la jam de. Yacine, boo tiitee bali feteli day dal sa kaw de. Ñett ñi taxaw, ku ne bëgg nga inauguré nga ñëw de, waaye ñu ñëw yombul de, déplacé leen yombul de. Ren meer dawxul ci caaxaan, doxul ci fi ñàkk fayda, liggéey rek ku indi fii. Bi ñuy xamante amuñu 12 ans. Ba tey ñi ngi toll juri doom. Mu yor jabar, mu yor jëkkër, ma yor jabar. Ku ne di doxal ci saw yoon te dara ñaawul. Ku ko wuy si ci liggéey baa nga topp ko ci liggéey, di nga yegg fa nga jëm. Kon nag sama xel dal na ci yow, sama njort rafet na ci sa jëmm. Ñu nit ñu am ak yow kóllëre bu rafet, doo def lu ñu yëgul. Loo xalaat wooñu, looy def wooñu, loo tëgg invité ñu. Kon na sa xel dal ci ni on est de tout cœur avec toi. Te bii ñaar la wala ñett, waaye dana dem ci 10. Incha Allahu rabbi. Père Mbaw, yaay géwélam, yaay sunu baay, yow lañ ko dénk.
Dama bëgg.
Waaw, ci suba ba tey mi ngi fi.
Waaw, dama bëgg parce que xam lu tax dama bëgg mooy Serigne Touba nee na nit jullit bu ne nam def boppam na ko def mbokkam. Xam nga fan lay commencé? Barke Seydil Hadji Malick, muy Bijou Ngoné mi. Man dama ko ñeewante. Boo dee xool Bijou da ngay jàpp ne amul benn emploi de temps bu muy noppalu ci carrière am ci dara. Ndax ñafe.
Mais moo bi nga wax sax bàyyi woo ko xel. Gis nga, jàmbaar mooy xam jàmbaar. Xam na ni ci yoon nga ne mu jàppale la. Lii mu la defal nii, bu doon ci àllar sa nga xam dootoo ko dolli mukk. Millions yu bari ngay fay, mais xam na ni gaynde nga, moo tax mu téye la. Kii man naa la ni moom ma jëkk a fay salaire ci àdduna ca 3STV. Lu garaaw nag laa lay wax nii, ma nekk ci télévision tey. Li mu la wax dëgg la de. Ñun ñett ñii mën nañoo xëy du ñu am dépense de, waaye lu ñu laal suñu borom ni waaw, loolu la Yàlla dogal moom. Kon na nga góorgóorlu te xam ni lii mooy dëgg. Yonent Yàlla Muhammad mi sunu référence da doon sàmm, di bay, di jaay matt, di def lu ne ci àdduna. Kon bu la Yàlla dimbalee ngay ndaw, am kattan, def lii nga def nii, te dégg naa diw yi gën a garaaw ci réew mi, ndax man fi mu ne damaa dese tuuti. Roq bi ma dese laa bëgg, fii laay ñëw ànd ak Omaro, nga di ma ko diwal ba mu leer nañ, ndax bëgg naa am ñaareel. Di la ñaanal jàmm, di ko ñaanal Bijou, di ko ñaanal Omaro, di ko ñaanal ñëpp. Yàlla na ñëpp am jàmm.
Mais Omaro, il faut ñu wax ci l'album de Wally Ballago Seck, parce que Wally la mu génnee, mën nañu wax ne c'est pour une première fois au Sénégal, huit sons vidéo, huit clips en même temps. Lan ngay wax ci loolu?
Waaw, mais di ci am kontaante bu rëy, di ci am mbégte bu yaatoo yaatoo yaatu, di ko ñaanal Yàlla yàgg ko, Yàlla defal ndam, defal ko jàmm, defal ko mu yegg ni aw yoon ci lim bëgg ak ci lim nar. Bu ko Yàlla fay xolam, du laal dara muy des ginnaaw. Président, bu ko Yàlla fay xolam, du laal dara muy des ginnaaw. Sénégalais yi nag laay woo ci ñu xam ne lii seen première, ndax ñun lañ xamoon depuis ca Talla Diagne en 1985 jàpp 1990, mooy waykat génne cassette, nga dem ca rond-point Sandaga taxaw rang xaar mu génn, nga génne sa 400 jënd ba sa 300. Waaye tey album génn, ñu def ko ci li nga xam ne mooy ci ay plateforme ngir nga jënd ko wala nga am ko foo jaar, dugg ci site internet jënd, ñu yónnee la sab code, nga validé, toog seetaan, am ko ci ñaari plateforme yoo xam ne fekk ngay dund code bi am nga ko ci sa iPad ak ci sa téléphone portable, wala am nga ko ci sa ordinateur portable ak ci sa télé, nga di ko seetaan jusqu'à ta mort. Du périmé, du yàqu, du foiré, du def dara. Loolu innovation la boo xam ne bu ko président indi ci réew mi, sénégalais dañ ko war a téye jariñoo ko, dañ ko war a téye safoo ko, mais dañ ko war a téye it def ko seen yëfi bopp, dooleel ko, te xam ne dooleel ko mooy dooleel la culture sénégalaise, dooleel ko mooy dooleel la musique sénégalaise, mais dooleel ko mooy dooleel showbiz bu Sénégal.
Ban son moo la ci gën a neex?
Ah, man nag li mu way sama yaay ma ci gën a neex.
Macha Allah.
Li mu way soxna ay dara, ay dara shérif bi, ay dara bi, ay dëriñ, man moo ma ci gën a neex. Way yëpp bëgg naa ko, waaye way bi mu way soxna ay dara man mooy sama way, ndax daa way sama ndey, daa way ki nga xam ne mën naa ne tey su ma liggéey ak su ma jàppatoo bàyyi ba tey jii ak su ma góorgóorlu pare pour dee ngir liggéey bi, Yàlla ak jëmmam la.
Mais Omaro, Il faut que mu am luñ ci wax ah.
Ndax mi ngi sàmm.
Man.
Waa Bijou, album bi, ban son moo la ci gën a neex?
Jonge. Dama jonge moo tax.
Lan moo tax?
Jonge rek laa nekk ak ceeb leneen.
Mais Omaro, actualité.
Waaw.
Ñu ngi dégg ay rumeur. Sidi Diop, Matar Diop Subatel.
Non, tey nag kaay ma bàyyi Chantal moo ñu fi indi.
Waaw, mais mais
Wóor na Yàlla, bàyyi
Non, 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 dañ ñëw pour Chantal nag. Yàlla ñëpp am jàmm.
Bàyyi noonu rek.
Yàlla ñëpp am jàmm.
Yaa ngi génn.